Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk, di wax ngeen gën di way di abonné ak di yaatal vidéo yi. Waaye rawatina bu ngeen gisee koo xam ne dafay def bac, surtout arabo islamique bi, te ngeen gis ne bu ngeen ko yónnee mu man ci jariñu, ngeen yónnee ko ko, ngir lool rek mooy suñu yéene, muy ñëpp jariñu ci. Di ñaanal bépp candidat ak examen boo mën a def, Yàlla defal la ci ndam, nga am ko te am ci mention yi kawe sa njort, incha Allahu rabbi. Gannaaw loolu, comme niñ ko defee woon ci alxarb al alamiyatul ula, def ko ci usbatul umam, noonu lañ koy defee ci athawra arusiya. Muy dañuy dikk muraaja, def benn fàttali ko wala benn toppaat ci leçon yi nga xam ne moom lañ jàngoon. Danañ ko def incha Allahu rabbi ci madda yu baree baree bari incha Allah, waaye dañuy njëkkee ci taarix ak géographie. Sawratu rusiya nag am na 5 points yoo xam ne tey moom lañ indi ngir bëgg ko résumé. Bi ci njëkk mooy lan mooy sawra rusiya ba noppi, ak tamit kañ la xew, ak yan cause mooy yan sabab moo tax mu xew, ak ci yan étape la jaar, maraaxil yi, ak tamit yan nataij moo ci am, maanaam bi sawra bi amee ba noppi lan moo ci juddoo. Kon incha Allahu rabbi yooyu lañ bëgg a indi tey. Bu ñu xoolee nag sawra bi, sawra rusiya mooy benn révolution la boo xam ne dafa amoon. Fan la amoon? Russie, dëkk bu ñuy wax Russie, foofu la amee woon. Waaye ci ban jamono la amee woon? Mi ngi amoon ci jamonoy première guerre mondiale, ci bi nga xam ne guerre bi mi ngi waaj a jeex, ndax première guerre mondiale mi ngi jeex 1918 te sawra bi mi ngi am 1917, kon bi mu waaj a jeex. Période bii nag daanaka mooy période deuxième guerre mondiale, mooy marxalatu asaniya bi. Jamono boobu la ci alwilayatul mutahida Amérique dugg. Léegi période boobu la sawra bi am, muy 1917. Fan la amee woon? Russie. Jëmmi sawra bi nag dafa jaar ci ñaari marxala, ñaari étape la jaar. Moom la ñuy wax sawratu février ak sawratu octobre, mooy sawratu février ak sawratu octobre. Boo xoolee sawra bi jékki-jékkiwul am, am na ay sabab, ay cause yu tax mu am, yoo xam ne moo am ba tax mu am. Bokk na ci yooyu istibdaadul xukm al xaysari bi xiyaadati Nicolas Assani. Maanaam dafa am benn ku ñuy wax Nicolas Assani bu nekkoon Russie, jiite woon leen, mën nga ne sax moo doonoon seen buur, moo doonoon seen malik. Moom état bi mu yoroon état dictateur la, daf doon dox ci dictateur istibdaad yi. Loolu bokk na ci li tax sawra bi am. Ba tey it ci biir Russie jamono boobu 1917 ñàkk gu metti dafa amoon, société bi di jànkonteeg ay coono yu métti métti. Waaye ci loolu am ñeneen ñu jug, mooy muaradatu al hukm al istibdaad yi, am ñeneen ñu jug di opposé wu état boobu fi nekkoon ngir jëlee ko fii. Waaye tamit société bi dafa séddalikoon ci ay parti parti, mooy taxaw kii tanaqudaat ijtimaa yi, mooy société bi ñii boo xoolee dafa amoon ni ñuy wax ay rijaalu diin, ay nubala, ay koolaak ak ñooñu, maanaam ay catégorie la amoon société bi. Ñëpp tolloo wuñ woon, ñëpp it yemuñ woon ci seeni àq. Ñenn ñi dañ leen doon xañ seen àq ak seen yelleef. Waaye taxawalaat iqtisaadiya mooy comme niñ ko waxoon sànq, ñàkk gi dafa metti woon. Loolu bokk na ci tax mooy économie bi dafa dellu ginnaaw, dafa dellu ginnaaw de trop. Ba tey it Russie dafa ñàkk, dafa perte ci première guerre mondiale bi, mooy dañ ko gagné ci première guerre mondiale bi, mu deele ci lu bari aussi. Ba noppi it lu bari lim daan produit ci wàllum dund ak yooyu daf ko changé woon, jëmale ko ci produit lu jëm ci wàllum guerre. Loolu bokk na ci li ko laal moom aussi. Waaye tamit ñooñu nga xam ne ñoo fi jëlee Nicolas Sani, wala boog seen xeex boobu noonu bokk na ci li ko fi jëlee, mooy waa Ishtiraki yi. Ñoom seen afkaar yooyu ñu doon gëm, mooy gëm ni kat xukmu istibdaad bi dafay war a jógee, dictateur bi dafay war a jógee. Seen fikra boobu, seen xalaat yooyu dafa dem ba tasaaroo ci société bi. Kon yii nii bokk na ci li tax asbaab yi nga xam ne moo tax sawra Rusiya am. Boo xoolee nag mën nañ koo tënk ci ñett, mooy muaradatu xukm al istibdaadi, taxawulaatu iqtisaadi wa tanaqud ijtimaai, ak dawru al xarb al alamitul ula. Mais yii nii pour kenn ku ci nekk xool yan fikra la ci mën a jàpp, ak tamit bu fekkee mën nga jàpp yëpp ngir li ngay bind mën a bari. Bu ñu xoolee guerre bi comme niñ ko junjee woon sànq, dafa jaar ci ñaari marxala. Marxala bu njëkk mooy sawratu février boobu noonu dafa am yu baree bari yu ci xew. Lan moo tax? Mooy ndax boobu noonu Nicolas Sani moomu ci la démissionné.
Maanaam xukum bi fi nekkoon mooy alxaysar, seen xukum boobu noonu ci lañ ko daanelee. Léegi nag ginnaaw bi ñu daanelee état boobu noonu, mu nekk benn état boo xam ne état néggandiku la, mooy ay carte teewu leen fi, waaye du it milkiya nga xam ne daanaka malak lay doon. Bokk na aussi ci sawra février boobu, mooy sawratu février boobu, bokk na ci li ci gënoon a ràññeeku mooy dafa amoon ay manifestation yoo xam ne population bi ñoo ko doon def, manifestation yu baree baree bari, rawatina ci ansima bi nga xam ne mooy ansimatu Russie te ñu koy woowe Petrograd. Ci jamono boobu noonu foofu ay manifestation yu baree bari yu am doole dafa doon am. Loolu bokk na ci li gën a fees ci sawratu février boobu noonu. Ba tey it Nicolas Sarkozy bi nga xam ne dafa démissionné ci état boobu bokk na ci li ci gën a fees. Ba tey état bi nga xam ne dafa mujj soppaliku doon état maanaam mu aqata, nga xam ne mën nga ne temporaire la, amut da, maanaam day ci kanam tuuti dañ koy changer wala boog dañuy defaat yeneen élection wala, mais ñi fi nekk noonu duñ continuer, amuñu mandat aussi buñ leen jox, mais état temporaire la rek noonu. Am na beneen terme buñ koy woowee. Ginnaaw loolu ñu daal di ñëw ci sawratu octobre, mooy deuxième marxala bi. Sawratu octobre ba tey moom la ñuy woowee ak sawratu al bolcheviya. Sawratu bolcheviya boobu nag booy xool dëgg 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 mi ngi concerné waa bolcheviya, mais bu njëkk bi mooy bi nga xam ne moom population réew ma dëgg ñëpp daanaka la concerné woon. Waaye bii nag boo xoolee benn parti la bu fi nekk, donte amoon nañ doole lool lool ngir jële fi li fi nekkoon. Ndaxte bi mu demee bi Nicolas Sarkozy démissionné, dafa am ñu fi nekkoon ñoo xam ne état bi fi nekkoon ñi ci ëppoon ay bourgeoisie lañ. Léegi nag ñoom li nga xam ne population bi ñoom lañ loolu lañ bëggoon ba tax ñu jëlee fi Nicolas Sarkozy, ñoom loolu matale wuñ ko ba taxit ñoom it ñu jëlee leen fi. Léegi nag sawratu octobre bi ñëw, muy sawra bolcheviya bi, daal di jële fi état boobu noonu, état mu aqata boobu nekkoon fi, daal di taxawal ñoom seen nizaam, mooy seen dawla istirakiya. Biñ ko taxawalee aussi ki ko jiite woon moo doon Lénine. Lénine moo jiite woon état boobu noonu. Waaye ñu daal di jël ay décision yu baree baree bari. Bokk na ci yooyu mooy borom doole yi fi nekkoon, seen alal yi nga xam ne dañ koo jëloon, mooy suuf yi ak suuf yi ñu bayeek genre yooyu noonu, ñu jël ko delloo ko ci moomeelu état bi. Loolu bokk na ci décision yi nga xam ne jëloon nañ ko. Léegi nag ñoom bi nga xamee ne taxawal nañ seen dawla boobu muy dawlatul istirakiya, am na ay problème yoo xam ne jànkoonteel nañ ko. Bokk na ci problème yooyu mën nga ko séddale ci ñaar, muy al xarbul ahliya, mooy guerre civile bu doon am ci biir, ak tamit atadaxulul ajnabi, mooy étranger yi dañ doon am baat ci seen nguur gi wala ci seen biir réew. Étranger yi dañ ci doon am baat. Buñ nee xarbul ahliya bi nag mën nañ ko tënk tey pour nga jàpp ko mooy 1918 1921. Bu dee tadaxulul ajnabi yi mooy yeneen réew yi comme li ci mel ay France ay yooyu doon jàppale ñi nga xam ne ñoom dañ fee nekk ngir contre dawlatul istirakiya bi nga xam ne moom lañ sos bees. Ndaxte ñoom nizaam bi ñu yoroon mooy nizaamul istiraki, daf dañoo fekkoon ci monde bi benn nizaam bu ñuy wax rësumali. Léegi nag ñaari nizaam yooyu noonu kenn ku ci nekk di concurrence, ñi nga xam ne ñooy nizaamu rësumali yi di jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dawlatu kii istiraki yi ngir ñu daaneel dawlatu istiraki yi. Xaw ma comprendre li ma bëgg a wax wala déet. Mooy ne ci biir dawlatu istiraki biñ ko sosee am na ñeneen ñu ñuy wooyee jayshul abyad wala xarasul abyad. Ñooñu noonu dafa am ñu leen doon jàppale, mooy ajnabi yi, lu ci mel ne ay France, ay Wilayatul Mutahida yooyu, ngir contre dawlatul istirakiya bi. Noonu la demee. Léegi nag bu ñu jugee ci loolu dañuy dikk ci nataay ji, ndax sawra bi mu amee bi mu paree am na lu ca juddoo. Bokk na ci li ci juddoo mooy nizaam bi nga xam ne moo fi nekkoon, muy nizaamul xaysar yi dafa daanu. Waaye la ca juddoo mooy nizaamul ishtiraaki, muy nizaamu shuyu'i bi daal di jug. Ñu daal di gisaat ci monde bi beneen nizaam bu bokkut ak rësumaal mi nizaamu shuyu'i. Waaye ci la ginnaaw bi ci lañu sos al ittihad as soviétique ci jamonoy wala atum 1922. Waaye nizaamul ishtiraaki mooy dawlatu ishtiraaki, nizaamu shuyu'i bi, ñoom bi ñu jëlee kii bi, bi ñu jëlee nguur gi, ñoom dañoo jëlaat suuf yi nga xam ne dañ ci doon bayee, Ak yi nga xam ne moomeelu askan bi la, ñu delloowaat ko ci askan bi, mooy tamimul masania wala aradi wa tawziu aradi. Yemuñ ci loolu, waaye seen nizaam bu bees boobu noonu dafa def jeexital ci monde bi. Bu ko defee loolu commencé woon di yaatu, mooy nizaam bu bees, nizaamu istiraaki bi commencé woon di yaatu, nga xam ne monde bi dafa séddale woon ci ñaar: benn partie boo xam ne ñoom dañoo nekk ci nizaamul istiraaki, beneen bi nekk ci nizaam rësumaali. Noonu la monde bi séddale ko woon. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy nataay ji. Ginnaaw loolu nag, bi mu amee, Russie bi nga xamee ne jànkonte na ak sawra boobu noonu, dafa maanaam xar kanamam dafa changé, waaye it yëmut rek ci moom, mais dafa changé waale xar kanamu àddina bi. Mooy ne bu njëkk benn nizaam lañ fi gisoon, waaye léegi nizaam yi mi ngi commencé bari, ñu gis nizaamu rësumaali ak nizaamu ashuyu'i. Kon ci gàttal, li mooy sawra rusiya. Lépp loo xam ne leeru ci wala njuumte, incha Allah bu ngeen ñu ko signalé, ñu gën ko leeral, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.